Amul woon, mais faar moom maam yi dañ koo ñeme woon moom.
Dëgg la,
Waaw, mais du couleur yu fës yi nit ñi jël.
Faar moom dañ koo ñeme woon, mais nag xam nga ñun il faut ñu rax ci dara nag ba mu gën a neex rek pour bëggal
Loolu la.
dëgg la,
gars yi. Noonu la rek, di ñaan Yàlla lépp ci jàmm la rek. Mi ngi noonu.
dëgg la.
Lu dul jàmm jàmmaa ko gën.
Kon nag waaw, jàmm la, jàmm la. Fi réew mi toll, fi ñu toll, ku yabu seddal galaas di naan li loolu sama càmmeñ li way rek def tëmbal xol yi di sedd muy neex.
Maa la ko wax.
Kon jooma tey loo ma andil balaa ñu ñëw ci jurgóoti?
Ah, macha Allah. Mbodja, tey bala ñoo ñëw ci jur góor gi, dama bëggoon ñu waxtaanee ci góor gi nga xam ne Mbodja, ndax dama ci jot benn cas bu délicat léegi nii, délicat. Parce que daa am ndaw suma woo ne ma soxna si, sama jëkkër damay tijji pochette am, xëy na def na erreur le fait que muy sàcc pochetu jëkkëram di tijji di vérifier li ci ne. Mais bi ma expliqué, malgré du raison, mais xaw na raisonnable. Sama jëkkër dama koy gis day tegle ay billets, dama koy yéendu, ndax boo toogee ak nit ki su tijjee mën nga ko bàyyi xel. Damay gis ni muy ranger ay billets ci pochette am. Saa yu ma ko laajee mu ne yor ma. Mbodja, pour mu jënd omo ci kër gi sax problème la. Sama jëkkër nay na xeetu nay boo xamante ne mënatuma dékku, maanaam xaw ma nay la, xaw ma soxor, xaw ma daf ma yéenewu, mënatuma dékku li may dund ci biir kër gi. Mu doon cas bu yéemee, ndax jabar lu mu mënti doon am na yoo xamante ne yow en tant que góor da la wax sa biir kër. Góor gu nay daal laa bëgg ñu waxtaanee ko.
Waaw, léegi waa Sénégal su ñu gisee sama verre yi bu mu leen jaaxal, Nabou GP moo ma jox ndigal ni ma maytuma la nga waxtaan ci plateau te takkoo verre.
Sans takk verre.
Waaw, moo ma jox verre yi baree bare bari ni ma booy génnati foo jëm boo jëm baay takkal ma verre, dama koy sentir ci yow. Kon bu mu leen jaaxal bu amee rek, waaw, bu mu leen jaaxal.
Non, verre dala jàpp.
Jooma, góor gu nay sàcc ko dagan na.
Dëgg la. Ah, ma xool la ni sama gaynde gi, ay sama gaynde gi bu xiiroo.
Déggal loolu.
Mbodja, yaax lii,
Góor gu nay, góor gu nay sàcc ko dagan na. Góor gu nay di la seetaan ci sa coono, boo xëyee doo am saabu boo fóote, doo am saabu boo sangoo, te góor gu nay da ciy boole di la kokkali, jël xaalisam jaaxaan ci kaw lal bi di jël di kii.
yaax loolu, takkaat say verre. Dagg sa xol.
Jooma, ah, sàcc daganul fenn, kenn bëggu ko, waaye am na fu jeg di toll. Man su ma la jekkoo sàcc gu mitti laa lay sàcc.
Duma la yërëm.
Déggal loolu.
Billaay bu ma la sàccee, man Mbodia Mbaye, su ma la sàccee yow sama jëkkër ju nay ji nga toog, yow sama jëkkër nga yor xaalis, man am samay soxla fajaloo ma ko, lijjanti woon lu ma dal, sama doom bu feebaree nga ne ma ordonnance bi dañ ko calcul ba mu yegg, du ma ruusal dara. Yaa ngi dégg? Su ma amee soxla nga calcul ko ci, su ma la ñaanee junni junni ba kepp te bala nga ma koo jox yàq ma keteme ba mu junni junni bi su ñëwee dina fekk sama bëti di naaj ndax ay jooy. Su ma la jekkoo man Mbodia sa jabar nga teg xaalis, barke Seex Ahmadou Bamba dinaa la sàcc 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 sàcc, di nga jooy sàcc gi weeru Yàlla.
Doo sàccantu.
Waaye jéggi nañ yeewu tamit, dañ ko dëgg dëgg.
Ah waay waay waay, dañoo sonn.
Xam nga lan la ki yorul yorul, mais munoo yor di ma ko xoy, xam samay soxla, teg ma bët, may daw ba sonn, nga yor loo ma mën a yoree, war ma koo mën a jox, nga ni doo ma ko jox.
Ah, daw ba dee.
Léegi yow sa poos bii nga denc 1 million, barke Seex Ahmadou Bamba 700 000 lay sàcc. Fase ma
Nee na fase ma.
ay fase ma waay,
Ni mu ko waxee la koy defee de, nee na 700 000 lay sàcc.
barke Seydina Muhammad 700 000 lay sàcc.
Mais wax na dëgg, wax na dëgg, c'est vrai, c'est vrai de, parce que pour man sàcc sa jëkkër aayul quoi.
Billaahi, non non,
Yow loolu nga d'accord.
Si kaw nag jëkkër joo xamante ni nangu walaa jox te am na ko, man foofu laay appuyer, parce que jigéen boo ko yoree, bu fekkee amoo, amoo ku amul mënut a joxe, doo joxe loo amul.
Dëgg la.
Mais boo amee, mais c'est normal nga jox sa jabar wala.
Def dala war. Lu leer.
Man daal li ma gis ci góoru tey mooy gel lañ mën a defal que jabar, gel lañ gën a mën a defal que
Daa mel ni gel yi lañ gën a woo yéene.
ba pare lu Yàlla bind nay moo ci gën a métti.
seen jabar.
Gis nga nay da ngay bëgg a def sax mais doo ko mën.
Waaw.
Ah, nay baaxul, feebar la.
Nay dafa métti.
Xam nga ne nay feebar la.
Waaw, nay dafa métti, moom ay fena yam nag. Gis nga nay sa xol bi lay jàpp, te parce que da ngay bëgg def, yow mi nay sax sa xol bi dafay métti parce que da ngay bëgg def te doo mën a def.
Ah.
Sa xol moo dul nangu, moo tax lu waaye gis nga da ngay gis ko yoru dara yéwén day bëgg di man jooma leen daf maa dal lu dalu nit ñi.
Xol bee dul def. Xol bee dul def.
Man bala maa kontaan dëgg am xaalis di joxe, jaaxal sama saal ñu may laaj may joxe suba ba ngoon sama xol bi di sedd.
Ndeysaan. Loolu am na. Dangaa tàlli bàyyi.
Man nit ñi dañuy joxe di énervé, man damay joxe di kontaan.
Di kontaan.
Man loolu laay bëgg sama xol bi.
Ndeysaan.
Moo tax gis nga te kaay ma wax la nag de, bu nay ak nay day du dugg àjjana, dafa am fu ñu ko teg. Parce que am na tax fu ñu ko teg mooy dafa am loo war def te mënoo koo def te lu la war la. Sa jabar feebar mënoo ko faj te mu nekk say loxo, sa doom feebar mënoo ko yóbbu hôpital, su waree dagg ticket 5000 francs nga ne ko dama rang ci ticket 100 ya, dama ci 100 ya nga rang fa mu yendoo rang 10 heures ci suba ba 5 heures ci ngoon.
Lu leer. Te xamoo fu feebaram toll. Yokku nga feebaram.
Sa doom gën di laaj wàccu ba gàll ba feebar.
Wallaay dëgg la.
Yokku nga feebaram, yaa ko rey.
Yaa ngi dégg, feebar ba gën a yéeg nga ne ko dama rang 100 boobu ngay koccaatal di ko lijjanti pour jox ko. Waaw, léegi nag léegi lan mooy problème bi? Su ma la jekkoo dama lay sàcc Góor gu yorul kooku bul ko sàcc. Góor gi nga xam ne nëbbu la daraam, góor gi nga xam ne nëbbu la daraam, kooku bul ko sàcc.
Waaye li tax dama lay sàcc bi man daf ma ree.
Lu mu am tegale ci taabal ji ngeen xool duñ ko organiser, bul ko sàcc. Mais góor gi lay nëbbu, xamuloo ko dara, nay ba feebar, sàcc ko ba siburu ci kawam.
Mbodja, borom commentaire bi nee na sàccaa tas sama sëy. Est-ce que sàcc bi wóor na tamit?
Ah waaw, parce que xam nga la moo tax non fi mu toll nii góor gu xam nga am na góor ñoo xam boo dee sàcc dañ koy sax rusa wax, parce que dañoo xam ne joomam mi maa ko yor, def ma ci moom dara te yor naa lu ma ko yore.
Parce que defuñu li leen war.
Mais pour lan mun ma ko defal te xam naa ne sama xaalis joomam moo ko jël. Du ñëw day rusa ngaang nag, parce que da nga koy ñaan léegi 10 000 mu rus denc ko. Dégg li ma la wax keroog, kii dafa ñaan jab jëkkëram 30 000 francs, jëkkëram maye 150 000, fàtte rosi bi ci poosam.
Yaa ngi koy wax.
Lay la.
Ay la
Waaw, léegi fóotu tax mu gis ko, kooku du ŋaang, du wax.
ay Mbodja du wax fu muy waxee.
Voilà, mën naa muñul ku ne ba mu des góor gu nay te yàq jigéen.
Te nag ba fa muy sottee gis nga 30,000 yooyu jigéen la koy jox.
Waaye des fois tamit jigéen ñi, góor dina nay, yaa ko nay loo ca laajin ba. Xale yi xamuñu laajin.
Ah, laajin sax day tax nit nay.
Waaw, des fois góor dina am du def parce que ni nga koy laaj di ko imposer moo tax du la defal tous. Góor dafa am code yu nga koy laajee, te góor du foo toll rek ñaan ko.
Kon da nga gis ne laaj
Sa yëg nit du tee nga am dignité.
dëgg la.
Ngeen ma dégg bu baax, sa yëg sa jëkkër du tax nga ñàkk personnalité. Laaj dafa am solo. Des fois góor du ko yor sax dina la dig dem lijjanti ji ko ñoo jox la, donte da koy leb parce que dala koo yéene, ndax ni ko ko laaje moo neex. Waaye jeeg ju bari na xaar di sa yëg seen jëkkër ba seen jëkkër toll ci benn tolluwaay bi ñu la koy laaj, te góor ñëpp a yeewu léegi danaa la may ñu la. Léegi système boobu xam nañ ko. Waaw, tey jur góor jur góor da nga yëg après mu ne la may ma 2000.
Maa la billaahi ma jël loo yoroon jox ko nekkatuñ fa.
Léegi góor ñi nekk nekkatuñu foofu, danaa la may ñu ma la.
Dégg.
Moo tax laajin dafa am solo ci kaw wax ju neex, xet gu neex, set wicc, rey say bët, laal ko couleur bu la
Maa la wax lii.
di ko jàng nag, wax dëgg Yàlla nag. Waaw, ba may foofu dara tamit fekk na sax tey guddi gi dara xewul.
Neexal waaw.
Waaw, fekk na sax tey dara xewul, mais te damaa jonga ma, damaa soxla lii ci laajin, waaye waddoo sëru vax teg sa tiset di xeeñ di xeeñ netetu.
Ñëw laa rek.
Waaw, la dara bu couleur, takk bone bu ron boobu, sa bopp bi mel ni nen, sa kanam niin bat, say tuñ wow, ngay ñaan xaalis, kenn du la may, dañ lay dóor ba nga dee.
Déggal la.
Soxna sama taawu jigéen bi.
Waa Sali, loo wax ci li Mbodja wax? Ah, li nga wax dëgg la de Mbodja, munoo mel ne ni tamit wax dëgg neex Yàlla ki lay jox dalay xool rek après teg coupé envie bay disparaître d'un seul coup.
C'est vrai, c'est vrai, li mu wax moom dama siy appuyer rek, dëgg la, parce que moom dañuy root ci moom. Moom géej la, macha Allah, dañuy root ci moom parce que lépp lu mu wax rek téere la. Waaw, lépp lu mu wax rek téere la, parce que comme ni mu ko waxee rek, am na jigéen yoo xamante ne nii, bon, comme ni mu ko waxee, dañuy xeeñ netetu la, xaw ma lu ñuy xeeñ. Am na jigéen yoo xamante ni dañuy woddu sër ak t-shirt, takk bonnet boobu nga xam ne moom la ñu xewal, mel ni genre forme nen rek. Waaw, loolu nag vraiment bu fekkee da nga koo def rek sa jëkkër nag, wax dëgg fa Yàlla, loo ko munti ñaata bu amoon yéene bi sax du la may. Wax dëgg Yàlla, comme li maman Mbodja wax, c'est vrai, ànd naa ci ak moom. Dañuy saay saay daal,
Góor, waaw,
Day saay saay.
dañuy saay saay.
am na jigéen ñoo xam dañuy nayloo seen jëkkër, xanaa xamoon jooma.